إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع. ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع. ملكني
Rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, di santaan mbooloom ko fi daje, di sant mbooloom waa daayira bi yëpp, di daayira Axlul Café Touba, di mbooloo moo xamante ni dañoo fas yéene liggéeyal sëriñ bi ngir jëm sëriñ bi, waaye tamit doon am message boo xam ne dañ ko bëgg a jàllale mbooloom Sénégal yëpp xamandoo ko, muy café gi nga xamante ni dañ koo bëgg a jëlee si 10 dërëm yóbbu ko si 20. Waaye nag du caagi ni sax seeraay café gi képp, waaye sabab bi mooy jamono moom dafa weesu maanaam di jaayee café 10 dërëm, ndax ku ne xam ne si diggante bi lu bëri yokku na ci. Ku ne xam na ne luwaas jamono gi café di jar 10 dërëm, luwaas mi ngi doon jar, ñu ngi doon luwee nekk 1500 ki 3000, 3500, te léegi jamono da koo weesu. Te tey it lu ñu wàññi café, wàññi café, wàññi café, duñ ko wàññi ba delloo ko kilo 1000 francs wala kilo 500. Te jamono boobu kilo café ñu ngi ko doon jaayee 500 ak i 1000 francs, te café mi ngi jar 10 dërëm ba jamono yi tey gi. Ngir nag ñun nag dañoo dajaloo ngir wàllum café gi, maanaam sellal ko, sellal gi nga xam ne dafa war, mooy café gi nga xam ne dafa normal te duñ ko rax, jël suukar bi nga xam ne dañ koy jaay 700 si bitig bi te duñ ko rax, ndax bëri na ñuy jaay café Touba di rax café gi, di si def ceeba gi ay mboq. Bëri na tamit ñoo xamante dañuy jënd suukaru jabet bi di ko suukaree café Touba gi, jël beneen suukar bu baax bi teg ko ci kaw di ko sàppalee, te fekk loolu taxu leen a jóg ngir bénéfice bu bari. Kon yellu na tey café gi ñu jaay ko 20 dërëm. Loolu moo doon sabab bi nga xamante ni moo fi dajale woon mbooloo mi nga xamante ni mbooloo Axlul Café Touba la, mbooloo mi nga xamante ni dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba, mooy mbooloo bi nga xamante ni moo tege ni. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Mbooloo kuréel goo xam ne dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci seenub liggéey, te Yàlla boole ñu ci liggéey boo xam ne li muy liggéey boo xam liggéey bu dagan, muy café gi nga xam ne Serigne Touba moo ñu ko indi sëriñ ak lim ci wax lépp. Yàlla ne taw feexel ñu ñun ñu def ko liggéey. Biñ ci dalee nekk nag yàgg na lool, waaye ku ne xam ne loolu dem nañu ci. Kaas yokkoon na fi lool ba àgg ci paquet carton ñu ko jëndee 16 000 te taxul woon ñu yokk. Suukar yokk na fi ba àgg ci 32 000 te taxul ñu yokk. Café gi nag fan yii nag yokk na yokk bu ñu jaaxal lool, ndax kilo doom bi rek dañ koy jëndee 2600, am ñu koy jëndee 2500. Kon jaadu na nit lépp looy nekk muy yokk nga bëgg caa yàgg te doo yokk, bu yàggee dañ ci def leneen loo ci warta def, te ñun loolu tax ñoo jóg. Ndax ku ne xam ne ne café ni muy yokkee, ñun ñi yëngu ci café ñun xam nañ ko. Dañoo bëgg nag murit bu naan suñu café wala jullit bu naan suñu café xam ne lii café gu raxul dara la. Ñu doon genn mbooloo mu kuréel gu daje fas yéenee ànd saytonte suñu biir, ku ne di jaay café gu baax, nga xam ne danañ ko gën a mandargal ba ku ñu xam ne ñii de café gi ñu jaay café gu baax la. Loolu nag lu jafe la ci liggéey, waaye lu yomb la ci liggéey, ndax ay jullit lañ, ay taalibe lañ, fas yéene ñoo liggéey Serigne Touba ci liggéey bu jaaru yoon. Kon faaw ñu doon benn. Loolu mooy tàmbali liggéey bi, waaye suñu yéene ak suñu yittee romb na loolu. Yokk ak bëgg a yokk rek taxuñoo jóg, ndax bu doon yokk ak bëgg a yokk kon yokk nañ ko bu yàgg. Waaye ku ne xam ne ni fi ñu toll nii ci café, képp ko booy jaay 10 dërëm, nga xam ne 100 personnes mooy 5000, ak café gi fi mu toll ak suukar si, da nga xam ne da nga kon la da nga ci am dara tamit, coono yaay ëpp, te lépp lu coono yi ëpp njariñ la, mën naa jur taayal. Dañoo bëgg nag képp ku naan café gi xam ne lii café la, du raxul dara, képp ku ko naan du nga bég, te 100 francs tamit du dara, ndax ñun boo amul sax mën na laa may, ndax jaay ko café bu ne li muy xëy di may ci kaas ëpp na 10 kaas. Kon amul problème boobu, mais clients yi la ñuy waxal pour ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo benn lan, ñun ak ñoom ñoo bokk lu yëngu gi, bëgg lu baax, bëgg xel mu dal, bëgg lépp lu baax rek moo tax ñu dugg ci nii. Ñu dajee nii na nekk mbooloo mii di mbooloo ay nit ñu baax ñu sell, ñoo xam ne ñu ngi soog a gisante leen, yàgg nañoo déggante nag di waxtaan suñu biir ngir nan la ñuy fexee ba kenn du ci gaañ sa morom, kenn du ci gaañu, ndax café ñi ci yëngu daa bëri lool, ñi ci dab bëri, ku nee ngi ci nag, lu nee ngi ci tamit, ñun xam nañ xam-xam bu wér, waaye dañoo bëgg xel nit ñi dal ci, ndax loo xam ne suñ ko ñu ko andil bu ndee ba ñeen ñi naan du ma ko naan, ñi ñu ci rax a tax, loolu nag leen bëgg mu jógee fi, moo tax ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo Ahlul Café, ku leen gis xam ne ay liggéeykat leen, am jom, ñuy participer si réew mi la, ndaxte ay ndaw leen ñi xam ne ku si am, ñu si am kenn amu ko dans 40 ans wala ñu si am bëriwul. Kon ñooñu daan seen doole ak liggéey ay ñàkk, maanaam dundal seen njaboot moo leen tax a jóg, dara taxu leen jóg. Bu ngeen gisee lii nag, comme ni ko sama jëwriñ di waxee, sama kilifa yi ni ñu ko waxee, du néewul ne ñun jaaykati café dañaa ñëw rek tey tey yokku tey, waaw du loolu, ndax lu ko waral mooy dañaa nekk si jamono boo xam ne dañaa bëgg maanaam xam ku nekk xam ne café gi maanaam mboolem li koy lépp la nga xam ne moo koy defar, lu mel kaas yi wala suukar si, Wala café gi sa jamono bu nekk day yokk seer seer boo xam ne ñun du ci mën dara, te jamono bu nekk ñun maanaam fukki dem lañ ko jaayee. Moo tax kuréel gi nga xam, kuréel gi nga gis ni suñ gannaaw nii, nga xam ne mbooloo moo xam ne la dañaa fas yéene maanaam nekk ñoo nga xam ne seen café yi, ku leen gis xam ne seen café yi ñuy jaay bokk café yi nga xam ne dañ koy rax, duñ ko rax su ndax bëri na jaaykat café yoo xam ne dañuy jaay maanaam seen café yi sukar jabet lañ koy sukaree. Am na ñoo xam ne seen café yi mboq lañ koy def, waaye ñii ñi nga gis nii ñëpp seen café yi maanaam café vrai café la ñuy defar. Café gi duñ ko rax dara, sukar si ñuy sukar bi ñuy jaayee si jaay maanaam 30 000, 32 000 moom la ñuy sukaree, bokk di ñi nga xam ne dañuy sukar jabet. Moo tax jaaykat café yi nga xam ne ñii nii mbooloo mi nga gis nii ak ñeneen ñoo xam ne ñëwuñ, moo tax ñu ju fas yéene café gi ñu jaayee ko 100 francs, ndax loolu mooy képp ko xam ne jaay na la café 100 francs da nga xam ne café gu mu la jaay mooy café. Képp ko gis mu jaay la café ko xam ne ay 50 francs la ko jaay, da nga xam ne café gi am na leneen lu si def lu café kese. Ndax café ko xam ne kaas bi jar six carton kaas yaa ngi ko jëndee 6000 francs, suukar yaa ngi ko jëndee 32 000, café yaa ngi ko jëndee doom bi yaa ngi ko jëndee 2500, jar bi yaa ngi ko jëndee 2600, ba boo ko walee mu nekk 3500. Xam ne boo ko seegee mënoo sa am ko, mënoo ko jaayee fukki dërëm. Nañ loolu nañ ko ba ñëpp bay xel. Ñi xam ne leen lu tax ñu ngi wax tim, maanaam ñi xam ne clients yi ak ñun benn leen. Waaw, ñi xam ne kon nag ñun maanaam ñi xam ne clients yi nga xam ne lii nii maanaam mooy la xam ne mooy dëgg. Café gi léegi mu ñu mënuñ kaa jaay, mënuñ kaa jaay fukki dërëm, 100 francs lañ ko mën a jaay. Moo adda mbooloo mi, ndax mbooloo mi tim nga xam ne am na mandarga boo xam ne koo ko gis rek nga xam ne ñii ñooy jaay café bi, maanaam café vrai café. Te café gi maanaam lu ko sëñ sama naataango wax ne suñ basi café gi dafa nekk loo xam ne lu sell la, kon ñu koy jaay war nañ kaa sellal, ñëpp mën kaa naan. Loolu la moo waral maanaam mbooloo mi ngi gis, mbooloo mi ngi gis nii, loolu moo waral tey ñi def maanaam waxtaan maanaam askan Sénégal ñu xam ne li ñu si jublu, jublu si ngir maanaam jublu si yokk, waaye dañ saa jublu xam ne maanaam liggéey bi mooy moyetul ñi koy jaayee fukki dërëm, moo tax ñi koy jaayee 100 francs. Loolu daal moo waral mbooloo mi ngi gis daje fii si Masalik di jégalu nag, nga xam ne loolu moo waroon daje bi. Di sant bu baax a baax waa presse bi yëpp, di leen sant ndax.
Waaw, barakaatu. Ginnaaw bu nuyoo sunu xalifa général Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, di ko ñaanal saa borom yàggal ko te wéral ko, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda, saa borom yàggal ko te wéral ko, di ko ñaanal taalibe yëpp ak xalifa général yi nekk si réew mi yëpp. Di yëkkati sunu kàddu ci lii ñu yëngu muy Touba Ahlu Café. Lenn taxu ñoo jóg nag lu liggéeyal sëriñ bi. Lu ne mën na see juddu comme biñ ko tàmbalee tey jii, waaye nag dañoo bëgg ñëpp xam ne mbir mi ñu nekk du mbir mu yomb, du mbir mu neex. Mett na lool si mag mu jóg fajar defar café ba mu jag, jënd toog si kaw tali bi di ko jaay. Jaay mi nag am na yuutee, ndax sax suñu du jaay café nit mu ñëw ba suñu pegg tànk tuur nit, sax su mu jaay café ñëw ba suñu tànk tuur ko. Maanaam li ñu tax a jóg mooy café gii ñu sellal ko. Da wax ne maanaam sellal ga mooy ñu saytu ñu koy jaay, saytu jëmm ya koy jaay, xàmmee leen, ràññee leen. Ndax da ko xool mbooloo mi féete ñu ginnaaw ak lii ñu langool leen xam ne maanaam mbir mi nekkul mbir mu yomb, da dajee yombut ndax taay mayeetu ko. Da café gii ñuy segg nii di ko jaayee fukki dërëm mett na buñ ko waxee buñ ko waxut, wallaahi lancé buñ ko waxee buñ ko waxut mett na lool. Xëy na nag am ñoo xam si nii li ñuy xëy di maye moo ëpp fuuf, mënuñu ko wax. Kon benn ñaar fukki dërëm, fukki dërëm biñ ci yokk ngir mën a dimbalee café gi ak ñi si nekk ak yeneen ak yeneen yoo xam si mënuñu ko wax suñu làmmiñ, bëgg lépp rafet ak di jub. Ndax de café gi dana gis nañ ku ne ko koy jaay fi ñu toll nii. Dem naa fi Gambie di ko jaay, ñëw naa Sénégal di ko jaay, gis naa Bambara buy jaay, gis naa Soose bu koy jaay, gis naa Ghanéen bu koy jaay. Da yooyu yëpp tamit dañ koy wuuteleeg ñu koy jaay, waaye maanaam jaay ni bokkuñu. Ni jaay ni wuutee noonu la liggéey bi wuutee. Waaye jëm yi nga gis ñu taxaw nii ñoo bëgg sellal mbir mi. Sellal ko nag mooy taxaw ci jënd café gu baax gi, tànn ko tànn bu wér kéng, sebete ko sebet bu set wecc, boole ko jar ji, liggéey ko liggéey bu sell bu am maanaa, taxaw ci génnaat man ko wecc doomu aadama ñu koy ñaan duñ si yëg benn coono, baa ñaan da ngeen see rax pepp, baa ngeen dañ see rax mboq wala ceeb. Soo gisee ñu dajee nii pour waxee ko nii, nii ñu déggee ko nii, maanaam danoo bëgg ñëpp xam ne ñii taxaw fii jaayum tappale taxu leen a jóg, bëggu ñoo jënd sukar jabet jii di ko si yokk ci café gi, ndax baaxul ci wér gi yaram. Sukar si ñuy jënd 32 000 mett na si ñun lool, waaye mënuñoo yuuxu, amuñu fuñ ko joytoo. Da gis ñu kenn ku ñu si mën a jàppale tamit, loolu ñun suñ jëmmi bopp yi ñoo mën a jàppale suñ biir.
Waxtaan nag mooy waral booloo mii. Yàgg nanoo déggante, yàgg nanoo gis, yàgg nanoo déggante, bëgg a dajee, waaye tey la saa borom namm, saa borom lépp lu mu namm tey ji rek lay am. Kon nan fas yéene àndandoo, laxasoo doon benn, jàppoo, day déggante fu nu toll, da mànkoo ci lii ñu jublu, da xam ne mbooloo rek mooy doole, te sëriñ bi bala laa mën a dimbale da ngaa ñëw da nga ne booloo doon benn. Lii nag bëgguñu mu yem si ahlu café, maanaam bëgguñu mu yem si njaay, dañ cee bëgg ànd di boole addiyee ji ñu yóbbu sëriñ bi, jébbal ko suñu addiyee, war na ko lii kat ñun ñi si nekk di si yëngu am nañ ci daayira, de lii mooy daayira bi, de nii lañ ci yëngoo, lii lañ ci liggéey chaque jour. Loolu lan ñaan sëriñ bi mu defal ñu ko, di ko ñaanal képp kuy di ñu dégg suñu kàddu, ñëpp xamee ko noonu. Jërë ngeen jëf, am na suñu borom boole ci xéewal.
Salaamaaleykum mbokkum taalibe yi, ma leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen ak baax. Waaw, dégg nañ kàddu yi, kàddu yi am na solo lool lool sax. Daanaka ñoom ñëpp wax nañ lépp. Waaw, kon nag yéen ñi jënd fi kafe yi, kon da ngeen ko xamee noonu. Waaw, kafe gi képp koo xam ne yaa ngi xëy di liggéey, bëgg nga am dara, bëgg nga looloo am sa njaboot. Waaw, waaye nag képp koo xamante ne yaa ngi dégg kàddu gi, ngeen xam ne kaas dërëm ji ana. Léegi ñëpp doonoo jaaykatu kafe yëpp yi nekk Sénégal ñoo ànd man ko doon benn di jaay kaas 1 franc. Waaw, bu loolu yàllee nag daayira la lay doon daayira. Waaw, ñëpp dinañ amal ziar si Sëñ Muntaxa. Buñ demee ndax ko Mbàkke dañ doon de dañoo bëgg a taxawal ab daayira. Waaw, daayira ahlu fii. Waaw, ñun ñëpp koo xam ne, ñëpp koo xam ne yaa ngi jaay kafe fii Sénégal, ñoo bëgg a ànd yàlla ñu jokkal sëriñ bi si kafe gi. Waaw, ndax képp ku ne kafe may lu la may bari na lool lool sax. Waaw, léegi dañoo bëgg nag màggal ñii ñëw foofu di jaay kafe, loolu lañ leen bëgg mu dakk. Waaw, dañoo bëgg képp koo xamante ne yaa ngi ñëw di màggal si. Boo ñëwee màggal ba keroog nga ñibbi doo jënd kafe. Waa axlu kafe ñoo fay taxaw. Waaw, bu li jàllee dina amal ziar dem si añ bi ñaa ko ndigal. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jamii'an wala tafarraqu. Dañoo bëgg a booloo si buum ak Yàlla gi te duñ tàqalikoo. Li ñuy booloo nag mooy Café Touba lañuy yëngu. Yënguñ ci yëngu nag, Café Touba dafa am lu mu laaj, ndax Café Touba bëggut dara du ko rax, dara du ko rax. Te jamono nag toll na foo xam te ne bii kaas yokku na, suukar yokku na, café yokku na. Te café gi bu ko bàyyee ci 10 dërëm yi ñu koy jaayee, am na ci ñoo xamante ne bii dina métti seen côté, ñi ëpp ci nit ñi dina métti seen côté. Léegi nag ñu bëggoon nga xamante ne bii ak waxtaan lay nekk, maanaam mbokki jullit yëpp mën cee gis seen bopp. Nga xam ne képp ku naan di café Touba rek di nga am loo ci yëg, di nga am loo ci yëg bu baax, xam ne la taxoon nga ko doon jënd gis nga ci sa bopp. Loolu lañ ci jublu, moo tax ixtilaaf yi ci am yëpp nag, ndaxte ixtilaaf al ulama ar-rahma, ndaxte borom xam-xam yi ay mu wutee rek yërmande moo ko waral. Kàddu yi ngeen fi dégg yëpp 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 yërmande rek moo ko lal. Moo tax nag amoon nañ yéene dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral, guddal fanam, wéral cëram. Boo ko defee nga xam ne bés ci amee ndigal gën a yëkkati kafe gi ba mu gën a jëm ci kaw. Nga xam te ne fi mu nekk nii metti gi mu metti lenn rek lan xam ne moo ko mën a saafara, muy ñun ñi ciy yëngu ñu jàppalante suñu biir, muy wàcce mi xaw bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Bu ko defee lépp loo xam ne yittewoo na ko rek ñu jàpp si te Yàlla rek tax. Te ñun ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu, maanaam ñu am nañ comportement ci sellal, ndax kafe gi dafa am lu mu laaj muy sellal. Sellal gi mooy ci jëmm ji ak ci xol bi, ndaxte wax jóge ci xol, ci xol lay dellu, waaye bu jógee ci làmmiñ ci nopp lay yem. Waaye bu ko sellalee suñuy xol, jëmm jum dugg ci nekk dina am lu bëri bëri lu mu ci def. Bëgg dem rek dafa am jëmm ju ma ko wax, mu ne Café Touba képp ku koy liggéey ku nekk boo ko sellalee
Amaana am na ñeneen ñoo xam te ne bii dugg ñoon ci lislaam, dinañ ci jaar dugg ci lislaam, te loolu ak yokkute la. Sëñ Tuubaa nag maanaam nañ ko bàyyi ak suñu bopp rek, bàyyi ko café Touba gi te jiyal ko topp si moom mu defal.
إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع. ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع. ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع.